Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asana xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahuma ya rahimu ya karimu ya muxni ya wahaabu, salli bi akmali salawaatika wa ashmali taslimatika wa anma barakatika ala sayyidina Muhammadin wa alihi salaatan sarmadiyan mutataaliyata abadiya tahabluna biha fawatihi alxayri wa xawaatimahu wa barakatal umri awalahu wa axirahu wa salaax al amali aajilahu wa aajilahu wa sirral ilmi baatinahu wa zahirahu. Seexa bi dañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbalee ko ci woo Yàlla, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Xam ngeen ne allahuma mooy yaa allahu, yaa unni daa gi rek lañ xasaf watte ko mim gi. Te xam ngeen ne turu Yàlla wi di Allah mooy turu Yàlla wi dajale mboolem maana ak mbóoti asmaullahil husna yëpp. Moo Yàlla boo ci tur woowu woo ko ci rahim, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ku ko neex fële ci àllaxira, mooy aji tedd ji. Kon mu indi ci yërmande suñ borom ak tiraangaam. Xam ngeen ne loolu caabi ju am solo la. Waaye mu indi ci yaa mox ni yow mi aji woomal, yaa wahaabu, yow mi nga xam ne yaay aji maye, yow mi nga xam ne dangaa doylu wala mbindeef yi, te lu mbindeef am yaa ko ko may ci sa baax, ci sa coobare. Kon maa ngi lay ñaan nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalal uxla. Na nga julli ci moom julli ga gën a mat, yow sun borom, sa julli ga gën a mat, nga xam ne kenn xamul num toll lu dul yow. Waaye na nga dolli ak wóolu ci moom, dolli ak wóolu ga gën a mat, nga xam ne dafay peeg lépp. Waaye na nga ko barkeel, barkeel ga gën a màgg, ga gën a kawe, ga gën a yokk. Na nga ko def ci sunu sang Muhammad ak ñoñam. Waaye julli goo xam ne day julli goo dappatewu, bu teftaloo, bu sar ba faw, nga xam ne du am dog dog, day tàmbali mi fii azali wal abadi. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga may nu fawaatixal xayri wa xawaatimahu, mboolem li yiw ca njëlbéen nga ba ca ak mujj ga, jëmmi yiw yëpp daal may ñu ko rek, fa mu tàmbale ba fa mu yem, yiw wu mat sëkk. Waaye nag ñu may barkeeg dund, njëlbéenam ak mujjam. Yàlla na nga barkeel sunu dund ci mboolem maraaxilu dund yëpp, njëlbéenam dund ak mujj dund lépp na nga barkeel sunu dund. Waaye nag ñu may nag jëf ju baax, jëf ju yéwén ci li teew ak li ñëw, àddina ak alaxira. Nag ñu may secret xam-xam, xam-xam ba feeñ ak xam-xam ba nëbbu. Te xam ngeen ne bokkoon na ci li gën a gaaw ci maye xam-xam bu fes bii, te mooy saaxir, te mooy sharia, ak xam-xam bu nëbb te mooy alxikma, te xam Yàlla li bokk na ci li gën a gaaw ci maye ko mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis ngeen siixa bi, siixa bu mat la, bu matale la. Julli ci yonent bi, julli ga gën a mat, sëlmal ci moom sëlmal ga gën a mat, ñaan Yàlla dolli ko barke bi gën a mark ba noppi nag julli ga gën a mat, gën a dappatewu, gën a baax. Waaye ñaan nag Yàlla may ko yiw yépp fa mu tàmbale fa mu yem, may ko barke dund njëlbéen ba ca mujj ga, may ko jëf ju yiwén ci teew ak ci lu ñëw, may ko nag secret xam-xamu zahir ak baatin. Kon képp ku bëgg Yàlla ubbil la buntu yiw yépp, del jàng siixa bi. Képp ku bëgg Yàlla may la dund gu barkeel, sa dund gi, njëlbeen gi ak mucc gi lépp doon fees dell ak njariñ, may la jëf ju baax, yombal say mbir, sore la lépp luy yàq, may la leeru xam-xam, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla may la lu la doy sëkk ba doo soxlaal kenn dara, del sikkar siixa bi, ndax yaa mux ni ak yaa wahaab gi Yàlla dana la jox ba doo soxlaal kenn dara. Ku bëgg yërmaande muur la ci wet yépp, dee ko sikkar moom siixa bi. Ku bëgg am connexion jokkaloo ak yonent bi, dee ko sikkar.
Moom nag amul lim spécial buñ ci wax, waaye lim boo ci def baax na. 11 yoon ginnaaw julli farata gu ne, 13 yoon, 14 yoon ginnaaw julli farata gu ne, ba ci 66 fois baax na ginnaaw julli farata gu ne, ba ci 92 fois ginnaaw julli farata gu ne, wala sax nga dem ba ci 313, wala sax nga di ko sikkar limub 270 moo tolloog karimu, wala nga di ko sikkar limub wahaabu mooy tolloog 14, wala nga di ko sikkar limub rahimu moo tolloog 258. Yépp ay limam la. Wala nga di ko sikkar limub 106 mooy allahuma. Soo boole nag yaa rahimu, yaa karimu, yaa muxni, yaa wahaabu nag, lu mu la jox nga sikkar ko ko, loolu moom beneen mbir la. Kon mën nañoo yem fii rek ba beneen bis ñu ñëwaat ak yéen ci beneen siixa, waaye siixa bi daal siixa bu matale la. Tàgg Yàlla ak kañ ko, màggal yonent bi, sàkku yiwu àddina ak alaxira, sàkku Yàlla ubbi la buntu xam-xam ak jëf ju baax. Kon siixa bi mi ngi noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.